Huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara.
Ndeysaan.
Wal mislu xattu lan yura walam yura fi siyami.
Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan
zahara. Ndeysaan.
Wal mislu xattu lam yura
walam yura fi siyami. Ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna.
Ndeysaan.
Mahmuduna farhatuna wal joodu musri diyami. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa wax loolu.
Ndeysaan. Ci
Nee na wax woo waa ji ma leen di wax. Mu Rasul alayhi salaatu wasalaam. Moom de akmalul wara, mbooleem lu Yàlla bind moo ci gën a mat. Ci nan xalxan bu dee ci profil, yonent bi nuruut ak kenn. Waxulu xan bu dee ci jikko, yonent bi nuru cee kenn. Wal mis lu ku mel ni moom xattu lam yuraa. Sëñ Saliou jël te sonn di wëri, mënoo wut ba am ko. Koo jay ba ni ko yaa nuroog Rasulullaay, da nga koy jay. Amul lu ñu nuróole. Yow kay boo bëggee saa yu baax da nga naan royal yonent bi ci jikko sàngam. Dëkk waay nag buñ la neexal mukk ba lay dangaa rafet ba mel ne yonent bi. Buñ ko waxee jay nañ la. Suñ nee gam-gam lee ku gën nag daanu nga. Parce que ñi ñu jàpp ne ñoo fi gën, ñooñu la yonent bi gën. Xam nga 124 000 la Yàlla sàkk.
prophète
Délégué leen ñoom ñëpp. Xoolal loolu, 124 000. Ñoo xam ne ñëpp ñëpp Waaw, ñoom ñëpp diplômé nañu.
20,000.
Am seen i licence, am seen i droit. Nga xam ne ku leen sopp ku ne doo lakk. Ku ñu sopp ku ne doo lakk. Ñu am droit dugg ci biir nit ñi di wax ak ñoom. Ñoom 124 000 yi boo leen tegee, Rasulullah yi, Rasulullah moo jël en tête. Du ci moroomum kenn. Ñu def sélection ci seen biir. Def 313. Yonent bi génn première. Nu defaat sélection ci seen biir.
Génne 25.
Tànn ci 25 la Alxuraan wax. Yonent bi jël première. Nu def sélection ci seen biir, tànn 5. Moom la ñu tudd ulul asmi. Yonent bi génn première.
Wa minka.
Ah.
Yàlla da koo joxañ sax.
Waaw, ni ko yow.
Yaa ci gën.
Waaw.
Wa minka wa min nuuhin.
Doo morom gaa yi. Yaa gën Noohin mii ñuy wax. Wa min
Nuuhin wa Ibrahima.
Yaa gën Ibrahima mii ñuy wax.
Wa Muusa.
Yaa gën Muusa mii ñuy wax.
Wa Isa ibn Maryam.
Yaa gën Iisaa ibn Maryama, doo morom kenn ci ñoom. Sëñ Saliou, kii mooy Rasul alayhi salaatu wasalaam. Mooy yow lu tax nga jàpp ni bu ne yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ni yonent Yàlla Ibrahima, nga jàpp ni ñoo yem parce que tur wi ñu leen di wooyee yonent bi. Ah, loolu nga defee. Laajal Ibrahima. Keroog bi ko Namroos préparé pour war ko yéene, fas ko yéene lakk. Ba taalal ko puuram bu rëy ba. Lu ko ca musal? Xam na ni yonent bi da moroomam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, keroog bi ñu taalee puur bi nga xam ni 1 kilomètre di côté bu ci ne, kaw ak suuf, ku ko dànd, maanaam mu lakk la. Tey fa ko yéenee fa mbëq ko ca, mbax ko ca biir ba Jibril ñëwee. Ne ko baa yëg nga ni, baa yëg nga ni tàkk-tàkk lii ci nga jëm. Te ki la ci bëgg a yóbbu sab noona. Te lim la ci bëgg a yóbboo mooy da nga contre ñoom seen yàlla, yàlla yu bari. Bëgg a imposer benn yàlla ci seen biir. Dëkk bépp takkatoo na leen, dañ laa bëgg a rey, dañ laa bëgg a lakk. Te sa baay mënu koo faj. Sa yaay mënu koo faj. Amoo xarit bu ko mën a faj. Mbaa yëg nga loolu? Jibril la ko wax. Ibrahima ne ko yëg naa ko. Luy sa pexe? Mu xiin xiini ne xam na Yàlla, mu ne ko mais Yàlla am na benn xarit boo xam ne woo ko. Kan mooy xarit bi?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko Muhammadu Rasulullah. Su cëgg di sul gis ba teg la ci baq yi nar laa sànni rek, jullil ci moom. Boo ko defee loo bëgg Yàlla defal na ko. Keroog bi ko gaa yi defee ci mbaq ba ne ko wóor, mu ne sallallahu ala Muhammadin wa sallim.
Yàlla neen yaa naaru kuuni bardan wa
Waaw, diggante sànni gi ak sawara wi, Yàlla gëdd sawara. Ni ko ñii ne maa leen sàkk. Ñi xeex Ibrahima. Ibrahima maa ko sàkk. Mu nangul ma. Ñee gàntu. Yow sawara maay sa borom. Sawara ne ko waaw, mu ni ko tàkkal ban gis la. Nga ëmbal ma Ibrahima waaye bu ko lakk.
Ci
Ruccil sa secret lakk.
Ci baaxu sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Xam nga ñàngoor, ku dugal sa loxo ci biir te màttu la, daam ku la ci jiitu.
Waaw.
Ñàngoor mun dindi bëñ ya.
Da ngaa def yi gaa yi di ko yëf ci mbedd mi. Bàyyi wuñ ko noonu juddoo woon de. Koo ci gis mu gàddu ko. Ak champion boo mën a doon, laata nga cee jot ba di ko gàddu, daa am ko la ci jiitu dindi bëñ yi. Bàyyi ko noonu seet dox ko sa loxo. Du xam nga li may wax. Suñ borom moo jiitu sawara. Yonent Ibrahima, yaa naaru koo nii. Xoolal koo nii. Yow sama sawara wi. Waxul sawara wi gaa yi taal. Sawara yi yuuxu ni ko loo wax. Mu ne ko bardan seddal guy. Su ca Yàlla yemoon kenn dutu lekk, kenn dutu naan. Ndax sawara dutu lakk. Courant du am, taal du am, gaz du am, mat du am, kenn dutu lekk keroog. Te nit bu taalul dutu lekk. Waaye dafa wax ni ko bardan na nga sedd guy. Sawara ni giriif, mu ni ko wasalaam, tànd ak jàmm. Waaye pour kenn nit. Ala Ibrahima. Keneen ku dul Ibrahima bu duggee ci biir lakkal. Wala Yàlla li mu wax. Ku dul Ibrahima bu duggee ci biir lakk ko. Mais Ibrahima mi ñëw ci yow, na nga sedd ci moom te ànd ak jàmm. Ibrahima ba mu ca génnee, rhumatisme la génnaale. Xam nga dugal la ci pour nga génn am rhumatisme. Ku ko mos a gis?
Kenn.
Ku ko may?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli gi mu julli ci moom, kon kooku du moroomam.